أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. آتيتني يا رب من لدنك شكرا حكيما فرديت عنك. باركت لي يا رب في الحروف وخيرها وجدت بالمحروف. ملكني بكونك الكريم ما خاد لي تفسير وتكريما.
Auzu billah, bismillah, inna waliyallah, wa ma tawfiqi illa billah. Ama baxdu, ayyuha al ixwatu wal kiram, asada ajilan uhayikum bi tahiyatil islam min indillahi mubarakatan tayiba, wa hiya assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ñoo ngi nuyu mbokki internet yépp, di leen ziyaara te di leen ndokkeel, di jiital ziyaar bi Seex Muntaxa Mbàkke, alxalifatul am li taifatil muridiya, sunu borom yàggal ko fi lool te may ko wér. Di nuyu bu baax sunu xarit Seex Murtada Kan, di nuyu sunu assistant ci émission bi, di ko ziyaare baax te di ko ndokkeel. Màggal Tuuba, li ko waral mooy tukki bi sëriñ bi tukki woon ci géej gi. Tukki bi ci la màggal jóge, ndax ku ne xam na ne lu jiitu yoonu géej gi ñëw, booba màggal amul. Waaye booba sëriñ bi mi ngi woon ci jàng ak jàngale ak yar ak tarbiya. Ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam feeñu ko ne ko: "Rabbi asxaabaka bil himmati wala turabbihim bi darsi faxat." Sa taalibe yi na nga leen yar ci yitte, bu leen yamal ñoom ci njàngaleem kese. Sëriñ bi tàmbali nag di leen yar, di leen yar, di leen jàngal ak di leen liggéeyloo. Waaye ñu dem ba yenn jamono, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moom sëriñ bi mu xool ne kat fi góor Yàlla yépp yi yegg yépp yegg na fa, muy li ñuy tudde islaam, ihsaan ak ihsaan. Booba Sëriñ Tuubaa am na ko, waaye am na lu ko manqué. Lu ko manqué mooy sababu xaybati ya an Allaha araada an anaala min ujaa wan akoona saafihan li xaw mi wa an akoona xaadiman fi daw mi, mooy tukki dem ci géej gi. Ndax loolu moo mënoon a tax mu ràmm aw xeetam, waaye loolu da ko yëkkatil ay darajaam, waaye defal ko muy liggéeyal gën gi mbindéef alayhi salaatu wasalaam ci daw mi. Kero bi nga xamante ne ji nag xool na yool boobu, ndax sunu boroom dafa beraloon saxaaba yi daraja joo xam ne ak may yoo xam ne ñoom rek ñoo ko am, keneen du ko am. Sëriñ Tuubaa nag bi mu ñëwee dafa xool may gaay Yàlla yépp, daal ci gis ne li fi saxaaba yi bàyyi loolu moo fi ëpp tuyaaba te moo fi ëpp yool. Léegi mu jóg ne dan na ci loolu, daat ko yër xool ko. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xamal ko ne nag lii nga bëgg a sàkku ci sa borom di ko ñaan, la ko daan maye mooy xare, te xare jeex na, kon dafa mel ni li ngay sàkku du mën a yomb wala doo ko am. Sëriñ Tuubaa di ne ko dann ne moom kat loolu rek la bëgg. Yonent bi xamal ko nag ne ko loola kat dama koy jaay. Sëriñ Tuubaa laaj yonent bi ne ko ndax sañ na maa xam njëgg? Yonent bi ne ko li nga jóg nii ngir engagé bëgg koo jël, ne da ngay ànd ak moom liggéeyal ma, say moroom jaaroon nañ fi, nekkoon ay xutba xawsu, bëggoon a yanu loolu ngir bëgg a yeggale liggéey bi fi nga ko yeggale, dañoo dem ba ci biir mënatuñoo dem, ñu jaare fa yàqule. Te yow sama waay bopp nga joo xam ne li dal ñooñu bëggut ma, bëgguma mu dal la, 3 weer moo la tere doon xutba samaan. Sëriñ Tuubaa ne ko waaye déedéet, loolu lépp am na solo, waaye man nag loola rek la gaa yi la saxaaba yi amoon, man loola laa bëgg a am. Keroog bi mu duggee xalwatu ci Daaru Xuddoos, dafa woote mbooloo mi ban ñëw toog, mu jël 600 dërëmi ngurdu jox ko ku ñuy wax Sëñ Balla Faali Jeng, ne ko demal jëndal ma café ak suukar. Taalibe la woon ci sëriñ bi, ne ko jëndal ma café ak suukar. Sëñ Balla Faali Jeng dem jënd café ak suukar, mu ñëw mu joxaat ko 600 dërëmi ngurdu, ne ko jëndalaat ma suukar, kafe la jënd, mu ne ko jëndalaat ma suukar. Nis tuuti am ku ñëw andil ko ab gàtt. Bi ma andee gàtt bi, Sëriñ Tuubaa daal di lewetal gàtt bi, aw bëy la woon, mu wecce ko ko am xaaf, mooy am xar. Daal di koy defar, daal di koy séddale ay saam, séddale ko, daan leen: bis bii damaa bëgg ba ñëwatee na ngeen ma ci santale Yàlla, mooy bisub màggal gii. Foofu la bisu màggal gi jógee. Daan ne bis bi damaa bëgg, booba xamaguñ bis bi bisub lu mu doon, ndax sëñ bi demagul booba, waajagul, waaye nag xamal na leen am na ndigal ci boroomam ci dem, moo tax muy woote ak cant laata moo génn dëkk bi ngir màggali. Kero bi nga xamante ne ji nag, ceddo yi dikk nañ di ko jaxase ak nasaraan si kat, di ko bind ay leetar di ko ko yónnee, fekk dugg na xalwatu ci Daaru Xuddoos ba yonent bi sallallahu alayhi wasallam xamal ne ko yan bi kat fi ne mën nga koo yanu. Kero bi muy waaj ngir dem, dafa woo mbooloo mépp ñu toog, mu ne leen dafa am yan boo xam ne dafee jaaroon. Xutb yi jaar nañ fi bëggoon ko, xaws yi jaar fi bëggoon ko, aqtaab yi jaar fi bëggoon ko, abdaal yi jaar fi bëggoon ko. Waaye képp ku mës a yëkkati yan boobu ba laata moo àgg say óom, say tànk damm na. Waaye yan boobu man Serigne Touba maa fas yéene dankum yan bi yëkkati ko ba ñëpp di ko gis, muy yoonu géej gi. Kero bi nga xam ne nag maam Cerno Ibra Faati mi mu yónni woon Ndar dikk na, fekk na sëriñ bi, maam Cerno la yónni woon Ndar, ndax nasaraan si dañ doon bind ay leetar di yónnee sëriñ bi ngir bëgg sëriñ bi wuy si leen. Sëriñ bi ne leen du ma leen wuy si ndax awma ndigalul sama boroom, du ma def lenn loo xam ne dëppoowut ak ndigalul sama boroom. Bu leen tontoo loolu, ñu bindaat beneen leetar yóbbu leen ba ci leetar ba ci mujj, maam Cerno Ibra Faati moo yóbbu leetar ba. Fekk yonent bi feeñu na sëriñ bi ne ko man ngaa dex, man ngaa dox nag, waaye bu ragal dara. Muy wa ja'alal muxtaaru sallallahu alayhi wa man walaahu loo ijaaban maanihan min ad-darar, suma loo xaala insi laa tax so darar. Ne ko nag doxal, waaye nag bu ragal benn lor, bul deltu ginnaaw mukk, bu ragal, di ko wan ne ko mi nga ànd ak moom. Ajjuma ji nga xam ne bu xëyee ci gaaw bi la war a dem, ci la wax ne xarajtu yowma sabti saamina asar li xidmatil muxtaari fii sahri safar. Xam nga ne xarajtu mooy génn naa. Léegi kon gaa yi nasaraan si dañ koo jàpp, mais bu fekkoon dañ koo jàpp danaan uxrijtu, jàpp nañu ma, mais xarajtu la wax, damaa génn ci ni ma neexee, kenn génnewu ma. Ñu ne ko kañ? Mu ne yowma sabti zamina asar, ci 18 fan ci bisub gaaw. Ñu ne ko foo jëm? Mu ne li xidmatil muxtaari fii sahri safar, liggéeyali yonent bi alayhi salaatu salaam ci weeru safar. Maam Cerno dikk, bi mu agsee fekk na sëriñ bi fajar gi nga xam ne bu xëyee lay dem ci gaaw bi, sëriñ bi julli na ci jumaa ji ba jàkka ji ba pare, boot ay loxoom di wër di laajte: "Ana Ceerno Ibra Faati? Ana Ceerno Ibra Faati?" Keroog bi maam Ceerno ñëwee, fekk na sëriñ bi takk na ay bagaasam ba teg ko ci buntu kër gi di xaar maam Ceerno. Maam Ceerno mi nga xam ne moo doonoon ndawam, bi mu dikkee ne jëyi Sëriñ Tubaa leetar bi jox ko ko, Sëriñ Tubaa daal di nangu leetar bi. Maam Ceerno bëgg wax, mu ne ko: "Ceerno Ibra Faati?" Mu ne ko: "Naam." Mu ne ko: "Dara mëtumaa wax, dinaa la xamal ne xorondom la doon dox sa ndëggul tànk li, maa ngi jàkkaarloo ak moom." Ceerno Ibra Faati, mu ne ko ah, mu ne ko: "Yére yi tilim na, laaj na sab bu bari ak ndox mu bari, waaye jigeelal ma fas yi ma dem liggéey, su ma ñëwee ngeen jariñu." Keroog la Ceerno Ibra Faati génne fas yi taxawal, Sëriñ Tubaa daal di war. Keroog la woo sëñ Mudu Moustapha ak sëñ Fàllu, ñi nga xam ne ñooy ay doomam ñi ci mag, ne leen: "Dénk naa leen Yàlla ak seen baay Ceerno, ma dem liggéey te ñëw." Sëriñ Tubaa keroog dafa woo Soxna Faat Ja, nee na mooy nettali, nee na Sëriñ Tubaa bi mu waree ci déggali fas yi ba teg tànkam ba pare, daf ne leen: "Tàllal leen seeni loxo ma ñaanal leen, ma dem liggéey te ñëw." Xanaa ku daan tukki yaay sàkku ñaan, waaye moom moo leen ñaanal dogo dem. Daa di dajeeg, daa di jóg engagé wu nag dajeeg tubaab bi tund Jeewal, fekk tubaab bi ñi ngi dox jëm si ci moom ngir di ko jël si. Mu dajeeg ñoom tund Jeewal. Sëriñ Tubaa nee na bi ma dajeeg tubaab bi tund Jeewal, bi ma ne rénkum ak ñoom, daje ak ñoom, nee na sunu borom, nee na tiitu ma, rafu ma, deltu ma ginnaaw. Ci la ma sama borom xamal ne ma bu la neexee nga dëpp Ahmadu, ndax li nga doon wuti am nga ko. Waaye teewut Sëriñ Tubaa dafa continuer. Biñ demee bay jub Jeewal nag, dafa am kéemaan gu doy waar gu xew foofu, ndax sëriñ bi ñi ma àndal dañoo dox ba sonn, bëgg naan, amuñu lu ñu naan. Sëriñ bi bëgg a jàpp, amul ndox mu mu jàppoo. Ñu jekk ba yàgg ñu gis ku yor baagum ndox di dox di ñëw, ñu koy làkk façon làkk bu nekk, mënuñoo fexe ba dégg li muy wax. Min agsee ñu dégg ko satal ak sëriñ bi, mu duy ko ba mu fees, ñu daal di naan, daal di continuer. Ñu xam ne loolu karaama la ci karaamay sëriñ bi. Keroog bi ñu àggee Jeewal, sëriñ bi dajeek ñoom, biñ ne cëpp ci xur wi, li ko doon jël si mën na 300 nit ak lu ko ëpp. Kenn ku ne yor ay fital jàkkaarloog sëriñ bi. Sëriñ bi mu ne cëpp ci xur wi, dafa sànni julli ñaar rakka. Bi mu jullee ñaar rakka, seen kilifa gi waaxu wut si ci moom, ci lay wax ne Wa baxda ma laqul lazina xaraju li daarihi wa fi suduri araju zaaru mahan naxwal wasir musrihina wa inda waqtal asri salloo xaasihi wa baxda ma laqaw salikal wasir wa hawlahul jaysu wa fihi man yasur. Nee na keroog ba ma dajeeg nasaraan si nga xam ne seen dënn ya dafa tàng ànd ak xët-xët ñu jëm si sama kër ngir jël si ma, keroog man maa ngi ànd ak dënn bu féex. Waaye biir mbooloo boobee am na benn waay bu nekk ci biir ku ñuy wax Omar Ñaan, murit bu ñuy wax Omar Ñaan. Omar Ñaan dafa nekkoon kilifa ci dig-digal boobu. Nasaraan si dañ ko bàyyi woon xel. Keroog bi ñu ko gisee nag mu ñëw dugg ci mbooloo mi, nasaraan si dañoo am mbégte ak kontante, jàpp ne ñoom mission bi ñu doon jël si Sëriñ Tuubaa dinañ ko réussir. Ne ko Omar moom li ko taxoon a jóg mooy siyaare si Sëriñ Tuubaa. Keroog Jeewal lañu fanaan. Sëriñ Tuubaa boobu li ëppoon ci sikkaram moo di inna waliyallahu la sina salal kitaaba wa huwa yatawalla salihina, muy xasida gi mu tënkee ayazaminillahu inda jeewali iblisa isnaadaytuhu bi yaa wali. Mu ne sunu borom naagaloo na iblis ca Jeewal, xamal ko ne man kat du man ci man dara. Waaw, màggal gi wax naa ne la Sëriñ Tuubaa moo ko njëkk a feete ci këram gi nekk Mbàkke Bari Jolof. Foofu la njëkk a feetee màggal gi. Wax naa la ni mu ko feetee ak yamu ko waajalee woon. Ak ñaqam wa nga xam ne moom la ci njëkk a jël def ko ci. Kon moom màggal gi moo ko njëkk a defal boppam, ba pare du koo wooteel boppam.
Kon mën nañoo laaj kon kan moo yóbbu màggal gi fële Touba Mbàkke?
Touba gi, Touba la ko defee. Sëriñ Fàllu moo ko woote. Bu njëkk sëriñ bi dafa waxoon ne bis bi bu ñëwatee na ngeen ma sant la Yàlla, waaye waxul woon nañ ko dajaloo. Waaye ginnaaw bi Sëriñ Fàllu toogee xilaafaam, moo xam ne a jamaatu rahma wal firaaxu xisaabun, mbooloo yërmande la, waaye tàqale ko ak mbugal la. Te xëy na bu ñu ko defee kenn ku nekk fa nga ne tuyaaba ji dana bari. Waaye bu ko wootee ñëpp dajeendoo ci dëkk bi nga xam ne fi la woote ak cant Yàlla. Dëkk bi borom ba mu koy sanci, liggéey ak jaamu Yàlla la ko sancee. Moo tax Sëriñ Fàllu woote ne bu màggal ñëwtee na ñëpp daje Touba, ñu màggale fe sëriñ bi bis bi. Loolu moo waral ñëpp di dajaloo Touba di fa màggale bis bi.
Gannaaw gi ba ñu waxee tamit Sëriñ Touba jaar-jaaram li mu defoon ba dem fële, mën nañoo xam tamit dem bi la ñuy màggal wala ñibbisi bi?
Sëñ bi dem bi la ñuy màggal.
Dem bi la ñuy màggal.
Dem bi la ñuy màggal, ndax moom déggoo ci njëlbéenu wax ji, nee naa la dafa woote ne sant leen ma Yàlla laata moo dem. Bis boobu nag fi ne nii mooy départ bi, xarajtu yawma sabti saamina xasar, bisub gaaw bi mu jóge woon fii ci yoor-yoor, moom la ñuy màggal bis bi. Xam ne bis bi yëpp dañ koy màggal.
Waaw, dañ koy màggal. Mais moom nan la santaane woon pour ñu màggalee ko bis bi?
Màggal ni ko sëriñ bi santaane woon, ci ni ma la ko waxee ci njàlbéen gi, li ci jiitu mooy jàng alxuraan, jàng xasida, bernde, mooy rendi. Daane li commencé ci ginaar ba ci gileem, bu ci kenn def dara ba xeeb ko, waaye bu ci kenn def dara ba naw ko. Lu waaye am, na nga ma santale Yàlla ci bis bi. Soo amee sa alal, na nga ko def ci bis bi, santale ma Yàlla. Soo amul sa alal, na nga futteeku def ci sa doole. Soo amul doole joo ci def, su na nga fexe ba dem fa ñuy toggee bernde yi nga lekk ba suur. Soo ko defee yaa ngi màggal, yéen a yemub yool.
Daanaka moom sax wax nañu li nga xamante ni moom mooy yóbbal yi nga xamante ni moom mooy pèlerin yi moom la ñu war a yóbbu ci màggal gi. Xanaa kay ñu daal di ko laaj kay benn question bi muy Serigne Fallou moom ci boppam, ay jaar-jaaram ci màggal gi lan la?
Waaw, taxawee ko ni ko waajuram bëggee woon mooy jaar-jaaram. Ndax jaar-jaar bi ci njëkk mooy fekk li fi sa waajur bàyyee woon muy lu baax, nga fexe ba sof ko, yokk ko, fexe ba màggee ci say loxo. Loolu jaar-jaar la ci màggal gi. Mooy woote bi nga xam ne woote na ko Touba, ne nañ leen ma sant la Yàlla, yëkkati alalam ak léppam def ko ci, ak ku yaakaar Sëriñ Touba mu lay soññ ci ndigal yi nga xam ne moom la Sëriñ Touba bëggoon, muy bisam bii di Touba ak jumaam ji nekk Touba ak bisam bii di bisu màggal.
Waaw, loolu la ba tax na xanaa rek ñu daal di jox ki nga xamante ni mooy Sëriñ Murtada mu am lu mu yëkkati rek, am lu mu may kooku nag.
أجابني خير باخ في خطابا كل وراخ بما لخاد أختابا. أجابني خير باخ في خطابا كل وراخ بما لخاد أختابا. لوجه باقي المال خزل المبيح لنا فارقته ولا والأمر مقابا. بطل الذي ليس يلحني ولي بدلي ولي يخلده من كب سقابا. إلى سواي الهدى تنو بما معهم وبي يصافي الله الدهر البابا. إلى سواي الهدى تنو بما معهم وبي يسافي الله الدهر البابا. قلوب من لم يحيي بوني على وجل ولا يلاخ نما راموا ولا البابا. ينخاد لي كل ما رام الكرام منن والله راخ بما لخاد اختابا. خير يا من أتى سقف في أبد خير يا من أتى tànne fi xam nanu la. Sëriñ Fallu Mbàkke baayu mbeen loo wax borom nguur gi gaaw ko def ni yaay ki juboog waa ahlu diwaan ya seen mbooloom ya xam nanu la. Baytil wilaayati yaa yor fondu mang ba bu wér sërif nga yaa jiite mboolem kunni walliyu la. Gaal gaa ngi nii teer ku nekk ba tarde yaay xala yëg ku dugg si gaalug Alaaji Fallu Laay sëriñ boobo Mbàkke albarakatu Mbàkke àggale la. Subhaana rabbika rabbil izzati ammaa yasifuun wa salaamun alal mursaliin walhamdulillahi rabbil alamin. Noo ngi jégalu bu baax tey siyaare.
Waaw, xanaa kay di jaajëfal bu baax baax ki nga xamante ni moo di Mourtada. Nee naa la moom fu mu wéyee rek xel yëpp daal di sedd. Waaye tamit di jaajëfal bu baax a baax ki nga xamante ni moom lañ fi invité woon, muy sama sëriñ. Nee naa sama sëriñ laa koy woowee, muy Sëriñ Sidi Muxtaar Jaañ, nekk kooku Yàlla baaxal, koo xamante ni waxtaan yi fu mu ko defee rek xol yëpp daal di féex. Xanaa rek ñu daal di ko bàyyi rek mu daal di tàggatoo ak askan wi ñuy seetaan à travers Nextra TV.
Waaw, jërëjëf mbokki internet Nextra TV, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax ci dalal gi ci waxtaane ku tedd ki muy Sëñ Tuubaa, ndax wa inda sikri saalihiina tansilu rahma, fu ñuy waxtaanee nitu Yàlla yërmande Yàlla day wàcc, rawatina bi ñuy waxtaanee jëmm ju tedd googu muy Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul. Di wax ni ngeen ci sàkku ci seen site bi taxawal ci diine ak lépp luy jariñ askan wi, Yàlla na ci saa borom teg loxo te jàppandil ko. Yow mi nga xam ne yaay ajouté émission yi itam, sunu borom dëgëral la te defal la fasaaxa, dëgëral saw fit ba lépp loo dugg mën ko réussir. Di ñaanal bu baax caméraman yi, di ñaanal sunu borom wéral leen te defal leen jàmm, ndax ñoom ñu war a am jàmm lañ te war a wér, ndax ñun moom dañuy toog wax rek, waaye ñoom ñooy fanaan, ñii di monter, ñi nekk ci di sonn. Waaye nag na ngeen xam ne lu baax moom yombut, dafa tumuranke. Kon nag boo ci nekkee bul découragé. Di jaajëfal bu baax sunu xarit Seex Mourtada Lo, di jànkatu xasida, di jàmbaar, dégg nga ni muy yëkkateeg ni muy daaneele. Ñu ñaan sunu borom barkeel ko te def ko mag, Te def ko li muy sàkku ci liggéeyal sëriñ bi, mu amee ko nam ko bëggee te bañ cee gis boppam ci barke Borom Tuubaa. Ñuy ñaan suñu borom defal ñu ak njéggal, jël suñu jëf yëpp dugal ko ci jëfi Sëriñ Tuubaa Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Noonu rek lañuy def daal di jox ki nga kàddu gi ki nga xamante ni mooy Sëriñ Mourtada Lo, mooy mu tàggoo
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Noo ngi nuyu baax mboolem téléspectateurs yi nga xam ne ñooy teewlu Nextra TV fii ci ëttub diine bi, di leen nuyu te di leen siyaar, waaye di jëte su nuyoo beeg siyaar bi Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké Al Bachir, di ñaanal suñu borom guddal fanam te wéral ay cëram, balim naa liggéeyal Cheikhul Khadim lépp mu àggale ko, ànd koog mbokki taalibe yëpp. Noonu la ñuy siyaare baax Serigne Baye Mansour, siyaare baax waa kër Baye, bàyyiwuñ kenn, di la siyaare baax Serigne Abdoulaye Faye ci taxawaay bi, macha Allah, rafet na lool, ak mbokki Nextra TV yëpp, caméraman yeeg Cheikh Bamba, gaa yu baax yëpp. Di siyaare baax si Sidi Muxtaar mu baax mii nga xamante ni sunu mag la, sunu xarit la, di borom xam-xam bu Yàlla tawféexal, di ko ñaan mu tamit suñu borom àggale ko. Di bég rek ak kontaan ci site bu am solo bi, di soññ mbokk yi rek ñu koy bàyyi xel bu baax, ndax lii day lu am solo. Donc lay siyaare baax. Xëy na njàng mi moom xaw naa doy waar, ndax niñ ko bëggee woon kartan gi mënewu ko noonu, ndax booba léegi safar gi dugg see nekk ci programme yi, dem ba dang dégg nga maam, waaw, xaw a jàpp yaram wi. Waaye ñu ngi ñaan daal dëppoo ak tawfeexi sëriñ bi, di ñaanal télé bi ñu dem ba koy dégg fépp ci réew mi ak ci bitim réew. Barkeb Seexul Xaddim, Yàlla mën na ko ci barkeb weeru safar, Yàlla na ko Yàlla yëkkati te yëkkati leen it ñëpp ñu nekk ci bërëb bi di ci jàpp. Jërë ngeen jëf.
Waaw, jaajëfal ko bu baax lañuy def. Ñoom xam naa ni woote dafa yombul, nga woo nit ki mu bàyyi yitteem yëpp, bàyyi léppam, daal di ñëw wuyu si la. Ku mel ni sëriñ bi nga xamante ni moom nee naa la yitteem dafa daal di tënku ci programme bi, ba tax na ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax, waaye di jaajëfal ki nga xamante ni mooy Sëriñ Mourtada Lo, ñoom ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax. Ay ca seen émission waxtaanu diine la fii ci Nexta TV ngeen koy am. Kii nekkoon ci kii bi, ki nekkoon ci kàddu gi mooy Abdoulaye Faye, seen doom, seen xarit. Di jaajëfal caméraman yi nga xamante ne ñoom ñoo fi nekk ñëpp ak l'ensemble technique yi nga xamante ñoo nekk ci Nexta TV bi. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, di leen jox seen dig daje ci beneen numéro, incha Allah.